Lu manqué 4 weer dox suñu diggante ak màggalug Tuuba. Mbàkke Bari di quartier bu nekk ca Ndindi di dund ñàkkum ndox mu taratar. Ñii di wax 5 at, ñii di wax 10 at, ñii di wax ay weer, ñii di wax benn at boo xam ni seen ay robinet mënta am toq ndox. Moo ne de Ndindi dëkk bu mag la boo xam ni ay kilifa ña nga fa, waaye am na itam ay autorité locale yu féete foofee, ku ci mel ni Alaaji Njaay programme ci mairie bi la nekk, dëkk foofee ca Ndindi. Serigne Cheikh Thioro teewal état bu Sénégal ci dëkk bu sell bi di Touba, foofale la dëkk. Kon day mel ni am na it yeneen autorité yu fa dëkk, am ay bailleur de fonds, am ñu man dara, ñu Yàlla jox koom bu bari, dëkk fa ak ñoom, waaye dara. Mbàkke Bari Ndindi nag doonut ab quartier, ab dëkk la, te dëkk bu mag a mag la. Forage ba fa nekk 45 mètres cube bu dong lay génne, te askan wa ko dëkk wëre ko soxla nañ lu ëpp 100 mètre cube waxtu wu ne. Looloo waral root mu méttee métti Mbàkke Bari ak sanc yi nekk ca ginnaawam, Ndindi Tawfeex yi 1, 2, 3, 4, muy Ndindi Tawfeex 1 ba Ndindi Tawfeex 4 ak mboolem quartier yi nekk foofee wër leen, dañoo am ay jafe-jafe yu tar, robinet yoo xam ne dara du tax ñu xelli. Looloo waral mboolem tund wa nekk foofu génn nañ dajaloo ci ngoon gii, yëkkati seen kàddu, wax président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, segam autorité yi nekk fi yitteelu leen, du OFOR, du Maawu, du sëñ Cheikh Thioro, du El Hadj Ndiaye programme bi nekk ci mairie bi. Kon nag ñu ngi tàllal loxo état bi, président ak premier ministre am Ousmane Sonko, ñu wàllu leen ca dama gën a gaawe, ndax kat ñoom laata ñuy woo kenn ay millions def nañ ko ci ànd kook OFOR ak Maawu Rahmati, ba tey ji toq ndox mënuñu ko am. Mbàkke Bari nee nañ Serigne Cheikh Thioro, ñëpp yow la ñu wooteel, ndax xëdd vote ji ndogu sibile la ñu amaloon kem ni ko waa Sénégal gépp amale ci élection yi.
La ilaha illallah.
Di rooti duñu am ndox. Jël boo jógee da ngay jël sa doom, da ngay jël sa doom caabi ko sa biir néeg, lu gën a dangereux mu ngi noonu. Nga jël sa doom caabi ko sa biir néeg, diggante bi ngay jógee sa kër mën na 1 kilomètre, ngay yenn ay bureau di ñëw. Dafa métti, métti na. Courant bi dafa faible, courant bi daa faible. Màggal Tuuba benn frigo du daw. Mbàkke Bari moom boolewul.
Bisimilah, barkam Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di siyaar baax a baax, di leen jaajëfal, ñaanal si Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. Lii nag tey ñu boo leen ñu gisee, ñun waa Retet Mbàkke Bari, quartier Maysa Mbaye, ñu ngi safaloo nag ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ak waa Retet yi si Moutala Gaye, fas yéene nañ koo tàmbali. Kon sama sëriñ, dan lay jébal kàddu gi, nga wax ñu li nga xam ne mooy jafe-jafe fii, mooy jafe-jafe ndox mi fii. Kon sama sëriñ.
Pàkk bu sell bu mag muy Mbacke Bari. Mbacke Bari nag bokk ci quartier yi xamante ne dañoo bokk ci Ndindi, quartier Baye Maysa Mbaye. Tey jii ngeen fekk si ñu fekk si koñ boo xamante ne koñ bu amee jafe-jafe la ci wàllum ndox. Te ku ne wax ndox na jaamu Yàlla, te bala ngaa sag jaamu Yàlla mën a mat faaw nga set. Te ku ne xam ne ndox askanu Mbacke Bari tey jii bi ñu wootee, gis ngeen mbooloo mi, macha Allah, ñëpp génn si nañ. Li ko waral lépp mooy mag ñi ak ndaw ñi, kenn ku ci nekk jafe-jafe yi ngay dund ci biirum ndox. Am na ci ñoo xam boo daje woon ak ñoom, liñ ñàkk ci ndox kenn mënu la wax. Ñi am doole dañuy jënd ay seeta ndox di fay par 20 000. Ñi xamante ne seen doole demeewul noonu, par 100 francs la ñuy jënd, di ko jënd 10 borong wala 20 borong. Muy lu métti. Ku ne xam ne ne dëkk bi dëgër na dëgër goo xam ne saa boo xëyee war a joxe dépasse, rawatina borom kër yi di taqale yëkkati si ay 200, 2000 wala 3000 di ko jox sa njaboot ngir ñu jënd ci ndox, loolu métti la. Gis ngeen tey jii xale yëpp, kenn ku ci nekk sam njàng yàqu na, te li ko waral lépp mooy jafe-jafe ndox. Kon askanu Mbacke Bari ay at a ngi ñuy dund loo xamante ne mënuñu la ko wax. Te Touba dafa nekk loo xamante ne dëkkum ndigal la, am na loo xam mënuñu ko, mooy di génn ci média yi di ñaxtoog yenn yi. Lin man mooy kuréel yu baax yu am solo yi mel ne Reteet, nga xamante ne fépp fu leen jaar njëriñ rek moo fay feeñ. Tey jii ngeen ñëw fekk fi askanu Mbacke Bari, waaye fekk fi askanu sonn, askanu ami jafe-jafe ci wàllum ndox. Ndox mënta ñàkk ci dundu doomu aadama. Forage yi bëri na Touba, waaye saa bu ñu nee Touba lu ëpp 30 forage nangami, waaye Mbacke Bari kenn ku ci nekk am na robinet yoo xam ban gëjee xel ak léegi ëpp na 10 at, te loolu metti na askanu Mbacke Bari di ko dund, muy jafe-jafe yoo xam ne saa bu ci nekk askanu Mbacke Bari ñu koy dund. Kon tey waa Reteet bu leen ñëwee, am nañ yaakaar ne bu leen fi jógee saafara ni naam.
Jëf. Kon dañuy jàll rek si sëñ Maas mu dolli yi nga xam ne sama sëriñ bi wax na ko, bu ko defee ñu jàll ci wàllu soxna yi.
Ngir ànd ak ñun tiis wi métti wi nga xam ne moo dal suñu kaw, muy ñàkkum ndox mu méttee métti, ñu yàgg koo dund ay at ci biir Mbacke Bari gii. Li ko tàmbalee fii nga xamante ni mooy boo rombee Kër Sëñ Ñaan, romb Baxdaat, Mbacke Bari ba ngay dem ba Waalo ga, mu nekk quartier bu yaatu boo xamante ni nii ñi ngi dund jafe-jafe ndox ay at yoo xamante ni wax dëgg Yàlla metti na trop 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 trop, askan wi di ko dund. Ndax man mii nga xamante ni maay wax, man ba ma dëkkee fii Mbacke Bari ak léegi, maa ngi fi sañc 2002.
2002 ba ak léegi benn at laa mas a am bànneexu ndox, ubbi sama robinet mu xelli, benn at la mas a am. Te loolu nekk na jafe-jafe bu metti boo xamee ni wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko ñu ci dimbale. Ñi ngi koy tàmbalee nag ci président de la République, moom mi nga xam ne moom mooy ndey ji réew, jiite ñëpp. Ñi ngi koy interpellé, di interpellé gouvernement bi mu àndal yëpp. Waaw, di ñaan ñi nga xamante ne nii ñoo jege Serigne Mountakha, ñu jàllaleel ñu suñu message bi ci moom, mu dimbali ñi ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkkee fii ci Mbacke Bari. Ñi ngi dund jafe-jafe ndox yu méttee méttee méttee. Jigéen ñi da nga leen di yërëm ci rootaan mi nga xamante ni dañ koy root, di jóg ay 4 heures du matin dem di wuti ay robinet, te ak jamono ni mu naqaree ak jafe-jafe yi ni mu bëree, jigéen jóg ay 4 heures du matin dem di rooti ndox, loolu metti na. Ku sañoon jafe-jafe yooyu doo ko dund. Kon ñi ngi leen di ñaan ñoom ñi nga xamante ni ñoom mën nañ ñu cee dimbali ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax, ñu dimbali ñu ci. Vraiment sonn nañ lool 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 lool.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu xalifa général kullu murit. Maa ngi nuyu tamit ki ñu fi teg, muy sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Ñu koy ñaan mu gestuñu ndax sonn nañ trop. Sëñ Cheikh Thioro ñëw na fii, bëgguñu voteel ko. Ñun ñëpp dañoo takku voteel ko. Moom moo fi nekkal état, moom nañu jàppale. Bu fi ñëwee wala mu ñëw sax nemmeeku ñu, ñu xam ne yëg nañu, mais ñun yàgg nañoo jooy. Sëñ Cheikh Thioro ñëw fi, ñun njabootam lañ, taalibeem lañ, na ñëw gestuñu ndax sonn nañ. Suñ borom kër yi, sama mag yi, sama góor Yàlla yi ci Mbacke Bari xur bii, ñi mën a jënd oto ndox jënd nañ oto ndox. Xoolal oto ndox 20 000 francs, bu doon da ngay fay facture ndox sax doo jënd oto ndox, doo fay 20 000 francs. Te kiy jënd 20 000 francs dina ko jënd lu mat deux fois ci mois bi. Ñi nga xam ne dañuy jënd bouton yi 100 francs, dañoo jënd jënd ba tas, xëy joxe dépense bëgg a jënd ndox. Su ñi nga xam ne mënuñoo jënd ndox, amuñu doole jënd ndox, dañoo yanu ba feebar. Léegi jigéen ñi boo leen nee Mbacke Bari xurba nanguwuñ fee sëy si ndax rootaan bu metti mi fi nekk. Jéeg ji fi nekk bëgg nañoo dem, amatuñ lu ñu yokkee dépense ndax rootaan mi. Sonn nañ, ku ñu ci jàppale ñu jël. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké tàllal nañ ko loxo. Bi mu fi ñëwee ne nañ ko voteel, voteel nañ ko, jàppale ko. Fii amul benn carte bu jàdd, bépp sëñ Cheikh Thioro lañ ko jox. Kon tey ñun ñoo am naqar, ñun ñoo sonn, ñun ñoo tumuraanke, ne ñëw ñu taxaw mu dimbali ñu kéemtulaay kàttan lim ci def, lim ci man naka def, ndax sonn nañu.
Yaakaar naa li nga xam ne fekk nañ ko fii ci Mbacke Bari, ñëpp dégg nañ ko, ndax suñ mbokki soxna yi ngeen gis yëpp ak góor Yàlla yi toog yëpp, benn kàddu rek lañ am, mooy ndox lañ bëgg. Te nag dëkk bi, sëriñ bi ak yërmande ju bari ji mu amee, ndox mi am na ñum ko dénk. État du Sénégal itam am na ñu mu dénk ndox mi, muy OFOR. État bee ko fi yebal, Maawu Rahmati, sëriñ bee ko dénk ngir ñu mën a taxawu askan wi ba ñu amum ndox. Soxna si wax léegi nag interpellé na benn député muy sëñ Cheikh Thioro, waaye man damay tàmbalee fu gën a sori, mooy dëkk bi bi ko sëñ bi dénkaanee am na ñu ko dénk ñu war a taxawu askan wi, ñooñu war nañoo jóg. Fii Maawu Rahmati waruñoo tëdd ak conscience tranquille, waruñoo nelaw, seen xel warut a dal lu dul li nga xam ne mooy jafe-jafe bii Mbacke Bari di dund, loolu dañ koo saafara, waruñoo tëdd. Waaye état bi itam yabal fi OFOR, te soxna si wax na léegi ku bëgg ndox boo demee OFOR ñu jaay la ndox, te ñoom dañ leen a wax nañ fexe fii ñii ñu am ndox, joxuñu leen ndox mi ba pare di ñëw di leen ko jaay, loolu du dëgg te du yoon. Li nga xam ne moo war a am nag mooy daaw jéeg wala lu ëpp daaw tuuti teg nañ fii aw xeer, ñoom waa OFOR, ci terrain bu leen sëñ Amadou Badawi jox suma jumul, ne dañ fi bënn ab forage. Loola nag jamonoy Macky Sall la. Macky Sall dem na, beneen état ñëw na, état continuité la. Kon soxna si li mu ñaan léegi ak góor Yàlla yi bëgg ñu dimbali leen defal leen fi forage, parce que forage su Ndindi bii doyut ngir fii, ndax forage su Ndindi bi 45 mètres cube lay génne par heure. 45 mètres cube nag bu ñëwee ci tund woo xam ne 100 mètres cube doyu leen, su boobaa du leen jariñ dara, te wooyu duñ mën a amum ndox, askan wi duñ ci mën a jot. Su ko defee su boobaa OFOR di ci profité nag di dem ci terrain bi moom itam di jaay ndox ak a def leneen, loolu du dëgg te du yoon. Ah, Mani, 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 salaamaaleykum. Mani, Touba dañuy bañ tàccu. Touba dañuy bañ tàccu. Reeteet sëñ Muntaxa moo ñu jox ndigal. Boo mënee fettasu ngeen fettasu, boo mënee fettasu ngeen bàyyi ñu wax ko ak dal, dégg ngeen. Kon ci gàttal mooy fi may bëgg a daaneele mooy état du Sénégal, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am, yaakaar naa buñ jéggee jafe-jafe bii askan wi wax, yaakaar naa danañ ci taxaw. Interpellé nañ nag sëñ Cheikh Thioro en tant que député boo xam ni fii ci tund wii la dëkk. Sëñ Cheikh Thioro, ñii jàpp naa ni seen kaddu agut ca kaw, waaye yow mën ngaa àggale seen kaddu. Jàpp naa ni sax yaa ngi koy def, waaye ñu fàttali la rek comme ñoom niñ ko fàttalee, nga dimbali leen ba mu àgg ci état bi, ñu mën leen a dimbali, ndax fii li fi nekk jafe-jafe metti na de, metti na lool lool lool. Root mu metti akum jëndum ndox mu méttee méttee métti. Ku leen bëgg a dimbali, il faut nga ñëw fi xam li nekk terrain, parce que lii ay téeméer téeméer doomu aadama la yu teew yoo xamante ne ñoo fi teewal ñi teewut ngir ñu mën a leen a dimbali bañ mën a amum ndox. Kon sëñ Moustapha Mbacké Douyoli mi jiite reeteet gi dafa am jafe-jafe gàllankoor ba mënta ñëw tey, waaye nee na lu mu man fexe ba kilifa yi jot seen aajo yi, dana ko àggale ci kilifa yi. Sëñ Muntaxa woote na barki démb, yàggu dara, ci ay su mujj ci koor gi, woo Maawu Rahmati, woo Ofor, woo Touba ca kanam, woo mairie bu Touba, woo reeteet, ni leen damaa bëgg ngeen fexe ba kirisu ndox bu mu am ci dëkk bi. Amul ci dëkk bi, waaye fii am na kirisu ndox. Fii kirisu ndox moom am na fi moom fii. Loolu lu méttee métti la. Kon nag loolu kuréel gu bees gi am nañ liggéey. Bañ ko taxawee léegi mën na weer. Liñ defagul nag mooy diagnostic, mooy dem ci forage yi xool. Loolu sax jëru ko woon, ndax ci cadre bi yëggu dara matu 2 at, loolu amoon na amaat amaat. Kon li des mooy jafe-jafe fi mu nekk ñu dem defari ko, askan wi mën a am jàmm. Loolu mooy li nga xamante si nii mooy li sëñ bi bëgg, te askan wi loolu moo leen di dimbali. Kon maa ngi taxawlu foofu di leen sant. Waa fii nag Mbàkke Bari la, lan saarang ci ginnaaw ba na nga demee Baxiya ba ni Tawfekh 1, ni Tawfekh 2, ni Tawfekh 3, ni Tawfekh 4, ñoom ñëpp ñu ngi dund jafe-jafe ndox yoo xam daanaka dañoo dëkkaale ak moom, mooy lu met. Kon fii wax leen forage lañ bëgg. Bul tëgg, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, waaw baax na, waaw baax na, baax na, jërë ngeen jëf, baax na, waaw kay, jërë ngeen jëf. Kon lii mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ jëlee woon fii ci Mbàkke Bari, di yaakaar ni kilifa yi buñ ciy jot rek daañ ci daan taxaw ci nu mu gën a gaaw ngir saafara jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu koy dund. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.